Ousmane Sonko jaar ñëpp ay tànneef lañu. Suñu borom moo leen tànn, xam ne ay nit la yoo xam te ne xaalis fëkku leen, dara fëkku leen. Donc nañ ko respecté. Patriote bu ci mënta wax lu baax, bu mënta taxaw soutenir ko, vraiment nga tëj sa gémmiñ, loolu moo gën. Franchement, yenn mbir yi sax dafa ñaaw. Ñii taxaw naan non, dafa war a noppi. Tey mën ngeen wax mu noppi.
Kantaa nag, waaw, dégg nañ démb, ah, Ndeye Khady Ndiaye nee na lii, Ndeye Khady Ndiaye nee na la li mu wax moom la engagé. Man comme li may wax, mënumaa wax nit ki dafa baax démb, tey ma ne dafa bon. Ndeye Khady jàmbaar la. Bërki démb ak démb du ma toog ne ko jaaraama, jërëjëf, jokkoo njal, ndax gisoon nga ay milliards ñu tegal la ay millions ci ay table, su la neexoon nga jël ko. Te kon su boobaa Ousmane Sonko day dugg ci, day dugg rek, mënoo ci dara. Même bu ñu xeexee xeex xeex xeex, problème bi day gën a métti. Mais nga taxaw tribunal, nga ëmb ba diis, taxaw défendre sa bopp, défendre Ousmane Sonko, te nee nga Yàlla rek moo ko tax nga ko doon def. Man munuma laa wax démb da ngaa baax, tey ma ñëw ne la da ngaa bon. Li tax nag nga wax xaw ma, waaye daal mérité nga respect. Mu boo juumee du tax ma yëkkati di la wax waxu ñaaw en tant que jigéen, en tant que yaay, mais en tant que koo xamante ni tey da nga am rôle bu rëy a rëy ci Bassirou Diomaye Faye bii dem palais ak Ousmane Sonko.
Patriote yéen laay adresse sama comme neex, waxal lu la neex, mais dama koy wax. Patriote yi nekk ci commentaire yi, bàyyi leen di jeexal xolu nit. Xol bi Sonko yor ak Jomaay, am leen ko. Xol bi Sonko yor ba mën a yaatal ñëpp, ku ko bëgg mu bëgg la, am leen loolu. Bàyyi leen gërëm nit démb, suba tey ngeen saaga ko, loolu baaxul. Ku wax nag ngeen dal ci kawam. Ndeye Khady Ndiaye bëccëgal na leen, guddil na leen, defal leen lu nekk. Ndeye Khady Ndiaye bu taxawul woon keroog affirmé lu mu affirmé, Sonko ba tey mi ngi ci kaso ba fii may wax ak yow nii.
Ndax bi comme li ma wax rek, mënuma taxaw wax ci Baye Mbaye MC lu rafet ne moo fi génne ay audio, retourné waat wax ci yow lu ñaaw ki nga xamante ni da nga doon défendre Ousmane Sonko. Kon damay nekk naa fekk dama lay ñaanal yow ak sa borom kër, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Alxuraanu Karim. Waaw, moom explique, gis naa benn vidéo am Fatou mu ciy wax, mu ne moom daf doon def live, waa APR ñëw di commentaire, mu leen di tontu, di leen naqaral pour naqaral seen xol yi. Gars yi dagg loolu dem jël ko, ñoom ñoo dagg loolu dem jël ko. Te ñëpp dégluwaat naa beneen vidéo bu mu ko weddi, dindi ko ba mu set wecc. Te nag loo ko mën a waxal, moom am na lu mu gëm moom, wax dëgg fa Yàlla, fàtte na xaju fi.
Wallahi alazim, bëgg bëgg projet bi ak sa dëggu, maanaam taxawaay bi ñu am si Ousmane Sonko rek la ñu am si yow. Mooy maanaam kii nit ku baax la, nit ku jub la. Bu ko neexoon mu préféré bon Ousmane Sonko, bu ko neexoon mu préféré bon fa mu nekkoon ci impôt domaine di jël xaalisu réew mi di ko dundee. Ñun noonu lañ la xoolee, Ndeye Khady. Ñu ne jigéen bii ku gëm Yàlla la, mu looloo indi li ñu la doon jox. Mais gis nga, Sonko sant ko kenn. MC Niass ba léegi mësta wax ak Ousmane Sonko téléphone. MC Baye Niass mi nga xam ne audio yi moom moo réglé situation bi. Président Diomaye.
Soo amee conseil boo koy booy joxe, nga jox ko sa bopp wala nga jox ko say mbokk, dégg nga? Dégg nga silence. Léegi boo indi woon sa compte nag normal, après dinaa mën a wax ak yow, mais man faux compte du ma wax ak moom, dégg nga? Te su ñaaraatee après dama lay bloqué, dégg nga? Léegi Ndeye Khady Ndiaye, ñun démb ak bërki démb, bu leen wax ay non cagnotte bi mu jotee dafa boobu di ngeen doon def, da ngeen ko doon def te Yàlla rek tax def ngeen ko ba pare. Bu leen ci toppaat di ko waxaat, parce que day nuroog dafa am lu mu leen defal, dafa am lu ngeen ko defal pour ëllëg ngeen fayee ko. Nay rafet. Waa APR yi ñoom ñooy dagg ay vidéo jàmbur di ko tasaare, te moom dindiwaat, ñëwaat na génn benn vidéo mu wax ko, gisul Bassirou Diomaye Faye, déggul Ousmane Sonko, ñu ne ko jërëjëf. Mais wax dëgg fa Yàlla, man nag dégg naa ci benn vidéo bu ñuy wax Ousmane Sonko doon na ko wax jërëjëf, loolu moom déglu naa ko. Mais man it su ma doonoon Ousmane, damay dem ma koy woo téléphone ba mu wuyu ma, ma ne ko jërëjëf ci li nga ma taxaw ci moment yu mu gën a difficile.
Sama mbokk nga, moo tax may wax ak yow. Yow jë déet, bu dee sama mbokk nga, yow li nga gëm yaa ngi ci nekk kay, nekk ci. Man kay li ma gëm dooma bàyyi ma nekk ci rek. Bu amee conseil kay jël ko pour yow, mais sama bos moom bàyyee ko man rek. Li ma moom man maa ko moom, loolu du pour yow, pour man la. Man ñëwuma ci yow ne la lii ngay dund par force kay, bàyyi ma ma nekk ci li ma nekk rek, jàpp te Yàlla tax. Waa kañ, jàmm ci yow, silence, jaajëf. Su ma doonoon Ousmane laay wax nag, li ma gëm laay wax. Su ma doonoon Ousmane, damay naan ko jërëjëf, parce que képp ku ko def, ku ko wax la bëgg. Waxoon na ko jërëjëf, gis mu génn def vidéo. Su ma doon moom, téléphone laa koy woo, wala ma bàyyi ba guddi ma yoxosu comme ni mu daan def, dem ba këram ne ko nag maa ngi jégalu bu baax, mais nit ku baax nga, parce que nag alal dafa neex de.
Koo séqalul loolu ndax dina yëkkati ay millions di la ko jox xaalis? Waa APR yi lay tontu ci loolu noonu. Gis nga nag, booy def live aussi, topp commentaire yi, non, dañ lay dofloo. Te dafa dem ba boo xam commentaire am na nu muy demee sax ju perturbé la. Gis nga Mame Ndiaye Savon, xam lu ko dimbali? Mame Ndiaye mënut a lire, day def live, live bi di toj, nit ñi di bindu leen neex, lijjantiwu leen parce que du lire li mu bëgg a wax lay wax, paree xaax tay foo dem yoonam.
Surtout boo liggéeyul, ñu jël ko jóor ko ci sa kanam ne la moo ngi nii, mu am ay firnde, am lépp, jëlu ko. Ah, wax dëgg Yàlla nag, fekkee dëgg rek moo neex Yàlla, kooku moom mérité wul saaga, mérité wul xas, jërëjëf rek la mérité. Nit nag ku dul juum amul ci àdduna, mais man mënuma wax nit ki dafa baax démb ak bërki démb, tey ma ñëw ne dafa bon. Ñun ñëpp ñoo ko fi doon taf fii di ko wax jërëjëf. Def naa fi live boo xam ne photom kese laa taf. Ku ma fekkaat nag ma koy wax lu ñaaw, day nuroog nag tamit de leneen, wax dëgg Yàlla, te loolu du wàllu gor. Waaw, te moom patriote la, wax dëgg Yàlla, Saalum Saalum la, patriote la. Ndramé Escale, ay mbokkam nee na bu muy dem procès, ñoom ñoo ñëwal boppam, ñëw taxawu ko. Gisul kenn, mu ngi ëmb ba diis, doomam boobu mënoon na koo ñàkk ak beneen doomam bi nga xamante ni matutoon. Ah, fi mu jaar tamit métti na. Moom fayeekuwul, moo ngi ci liggéeyam, waxul ne nañ ko jox nangam. Fa ñuy nag joxe nit ñi pour ñu liggéey, su fa demee jotu ci, na muñ, mu continuer waat insister, incha Allahu rabbi dina ci jot. Waaw, dafa juum général da moom waxutoon ak patriote yi, moom ñi nga xamante ni waa APR la doon waxal, ñooñu ñoo dagg laay fam partagé ko. Parce que même man daf may dal, da ngay ñëw ku gis ku ñëw bind fii saaga wala mu wax dara, mais pour nga naqaral ko wala pour nga da ngay am fooy dóor pour mu xam nga. Léegi gars yi dem dagg vidéo boobu, dem tasaare ko. Mais après moom génnaat na def beneen live di ci wax, xaw ma live la, xaw ma beneen vidéo, gis naa ko YouTube laa ko gisee muy wax. Mais nag moom démb ak bërki démb, wax dëgg fa Yàlla, dafa taxawoon di ñu taxaw. Moustapha, jaajëf. Te patriote la. Digg bëccëg ndara kàmm lañ ko génne ndax défendre bu muy défendre Ousmane Sonko. Digg bëccëg ndara kàmm. Maa la raw, mama Camara, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu dem dëkki Kër Massar, gars yi def cagnotte, defal ko cagnotte. Léegi nag na concentré wu ci liggéeyam. Bu ma doon moom, télé yi ak journal yi ak live yi sax na nekk live bu muy jaayee rek, mu continuer liggéeyam. Waaw, parce que xam nga problème bi mooy même man léeg-léeg ma wax loo xamante ni bugguma ko wax, mais ñoom ñoo lay pousser fii. Moo tax dama leen di ignorer yenn commentaires yi, parce que sinon dinañ la dugal ci loo xamante ni yow bugguloo ko wax. C'est que loolu seen stratégie la, ñoom waa APR. Voilà, ñoom loolu seen stratégie la. Ci commentaire yi la ñuy ñëw, li ngay bëgg a wax léegi dañ lay orienté. Loolu moo tax ma koy wax Saloum ne ko bàyyi, léeg-léeg dañ lay merloo pour nga wax lu ñaaw. Bu ko defee suñ ko yow sa commentaire duñ ko gis de, ñoom seen commentaire kenn du ko gis, mais yow li nga wax loolu la nit ñi di jàpp, loolu la ñuy dem tasaare ji.
Waaw, mais nag dafa war a wax, sénégalais la, sénégalaise. Ndeye Khady Ndiaye jigéen la, sénégalaise la, xanaa du nit. Lu muy wax bañ a wax, soo waxul lu muy def day noppi. Te mu yor ay bagaasam war koo jaay, dafa war a def ay live di jaay. Ah eh non non, sénégalais yéen xoolal affaire dictature yi ngeen di def nii moo fi amul. Ay Sonko sargal na ko, Sonko def na ko lii, warul wax, bàyyi leen ko moo xalaatam. Wala ngeen yaakaar réew mi kenn waru cee wax sa xalaat? Day noppi. Sortie bi mu defoon, bi mu génnee def xaw ma nu mu tudd, xaw ma Sene People la, xaw ma nu mu tudd, yéen ñëpp a kontaan. Pourquoi ngeen bëgg a tëj ay liberté? Fan la am? Te yow yaa ngi nii di bind say commentaire, kenn waxu la dara. Léegi nga nekk moom warto wax loolu affaire.